Mbokk yi, dalati leen jàmm ci bët set.com. Li gën a fës ci ayu bés bi, jàngoro ji di coronavirus di gën di law, di gën di am doole fii ci réew mi. Ginnaaw université Gaston Berger bu Saint-Louis, ESP, école supérieure polytechnique jot na wàllam ci nar wi. Ñaari étudiant ñoo amee wopp gi di Covid 19, ñu leen di traité seen biir kër. Keneen ki ñu koy faj ci centre de traitement COUD. Établissement bi jël na ay mesures yu yees. Coordinateur de la commission santé Covid 19, professeur Mor Ndiaye, di dalal xel yi. Jël nañu bépp matukaay ngir def cours en ligne ci diiru 15 fan. Muy xam ne ni kaa yépp détecté nañu leen ngir surveiller leen. Bu ñu doyloo La Tribune, Vox Pop di ñu xamal juróom-ñaari doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan benn fan képp, 51 cas grave, 266 cas yu yees. Source A di ñu xamal wopp gi di Covid 19 mu ngi teg jéego ca Daara Jolof. Coow li daanaka jeexagul ci ñaq yi ngir aaru ci mbas mi. Flou moo nekk ci bopp yi ci efficacité vaccin yi. État yi ñoo ngi peaufiner seen tëralin ngir ñaqu. Enquête wax ni conférence des chefs d'état de la CEDEAO commandé 240 millions doses de vaccin. Docteur Assane Diop, pharmacien, yëkkati ay kàddoom ci journal bi di ñu xamal vaccin bu gën baax mooy bu degré -2 -8. Ba tey kàddu docteur yéenekaay bii di Vox Pop, jafe-jafe logistique moo nar a indi gàllankoor ci vaccin bi ñu conservé ko -70 -80 degré. Walf Quotidien jàpp ni Moderna mën na doon dose d'espoir ci nouvelle souche Covid 19 bi. Yéenekaay yépp dellu si ci couvre-feu bi ak jeexintal bu mu am ci askan wi. Walf Quotidien di ñu xamal couvre-feu bi fay jeex Dakar, Thiès, te boo moyul dañ koy ñoddi. Observateur dem ci banlieue bi, foofu couvre-faim moo fa am, muy xiif. Guddi gi yépp dañuy xiif ndax biscuit la ñuy dundee, muy lu jéggi dayo. Te réew mi, kilifa diine yi, kilifa aada yi ak jàngu bi dañoo takku ba dëgër, boole seen doole ngir xeex mbas mi. Ginnaaw ñuy loru ci jàngoro ji dafay yokk. Observateur di ñu xamal njiital réew mi Macky Sall, xalifa généraux yi ak jàngu bi jël nañu seen dispositif ngir daan Covid 19 bi. Walf Quotidien dem ca université Cheikh Anta Diop, yëkkati ay chiffres yu raglu. Journal bi di ñu xibaar ca université de Dakar, 8 cas positifs la ñu fa wàññ. Ñett yi ay jàngalekat lañ ci vague bu njëkk bi. Ci ñaareelu vague bi, ñeenti cas lañ fa enregistré. Yeneen cas yi leen ber ci pavillon bu ñu duppee Covid 19. Walf Quotidien ma ngay calculer ñu faatu ci mbas mi, 600 morts la ñu wàññi fii ci réew mi. Ministère de la santé déclaré 25 400 cas positifs. Tribune dem ci benn kër bi nga xam ne ñetti ñoo bokk benn famille ñoo loru ci coronavirus. Ba tax na Quotidien du ñu xamal Kaolack ak Mbour risque am na fa ndax cas yi ñoo ngi yokk. Enquête gëstu ci vaccin yi ndax ku amul doole du si jot. Tubaab bi di ko tuddee la loi des plus forts. Muy nettali Washington ak l'ONU dinañ am lu takku ci vaccin bi, Pfizer, Moderna. Union européenne lott na ngir am ci vaccin ba. Ak Afrique di yuuxu scandale. Variant britannique bu ñu doon coow ci àdduna bi mujj na dugg ci réew mi, moo gën a gaaw wàlle te dafay faat. Soleil national ci xëtam bu njëkk fësal variant britannique bi détecté nañ ko Sénégal. Journal bi du ñu leeral variant bu dee 50 jàpp 70% ci lay gën a wàlle, 30 jàpp 40 mooy gën a faat souche originelle bi. Ci yéenekaay bi ba tey, professeur Souleymane Boub, virologue, di xam ne ni jot nañu wàcce coow ak mesures yi. Vox Pop gis ni mooy pire virus bi ci jamono bi nga xam ne deuxième vague bi muy gën di yokk, di gën di faat. Journal bi di ñu leeral variant britannique bi bu dugg ci Dakar, ab ressortissant indien moo ko fi dugal. Ci 28 fan képp, 204 morts, muy 204 ñoo ñàkk seen bakkaw. Taxaw seetlu ci journal bi ci série de reportage yi ñuy def ci cimetière yi ndax ñi ñi denc dafa doublé. Laas di ñu xamal coronavirus faat na lu toll ci 200 doomu aadama ak ñeent ci weeru janvier bi. Les Échos wax ni Sénégal moo jël 9e ci Afrique, 36e ci àdduna bi ci yorinu jàngoro ji di Covid 19. Yéenekaay bii di La Tribune boole ñuy faatu ci corona bi ak accident yi mu ngi def musiba ci réew mi, 26 morts ci 48 heures. Journal bi dem ba Touba, ab directeur école la corona bi faat, ñaari enseignant amee mbas mi, ñu daqal jàng bi. Niki tey ci samedi bi, ñeenti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Sénégal compté na 26 213 cas positifs, 21 758 yu wër, 621 décès ak 3833 yi nga xam ne waa kër docteur ñu ngi leen di toppatoo ci hôpital yi. Xibaar bu jéggi dayoo, Amadou Sidibé am lu toll ci 27 at, moom la ñu bett ci toilette yi muy def rapport sexuel ak benn soxna bu am ci 18 at te xel mi neexul, te mu ngi jógee Guinée, ñu dalal ko ci kër gi. 20 fan képp la fa def ndax dafa tàggoo sagom. Ki def li ni mel, yoon teg na ko loxo, mu ngi parquet bu Tamba. Ab lakk bu metti moo am ca village Mengueñ, ca commune Gandon fare ca Saint-Louis. Ab parental bu am 1 at ak 3 weer moo ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci Soleil, moo ngi woon ci néeg bi, dafa lakk ba jeex, fekk yaayam moo ngi ci waañ bi. Papay xale bi ouvrier agricole la, cosaanoo Casamance, mu mujjee sanc ca village. Seneweb mu ñu ko xibaar. Leneen lu ñu L'Observateur xibaar, Eminia amoon 4 at te.
Te tantam di wuyoo ci turu Maam Fatou Niang faat ko ba noppi denc ko ci suufu lal bi. Jéye bi mu ngi amee ca quartier Daaru Salaam de Touba. Ki def li ni mel dafa am problème xel bu ñu doyloo ci journal bi. Teg nañ ko loxo kër tantam ca Pout, foofu la dawoon ginnaaw ba mu defee li ni mel. Bu ñu yóbbu ko niki samedi bi ñu génn ca Touba. Ba ñu koy déglu, moom sax xam na ni moo def li ni mel. Brigade de gendarmerie bu Mbour teg na loxo 675 kilogrammes cocaïne ca Ngaparou ci ki 28 décembre bii ñu génn. Kenn ku bokk ci cartel bi daanu na, muy entrepreneur belge bi muy yëngu ci secteur BTP. Ñu jàpp ko Dakar, defeere ko ca parc bu Mbour niki semaine bi ñu génn. Libération moo ñu ko xamal. Xew-xew bu jéggi dayoo te reetaan lu Dame Codou Faye ak boroom këram moo nekkoon ci kanamu attekaay bi ndax boolu ceeb. Source a di ñu ko xamal, famille Kébé moo doon añ ci coow am ci seen diggante Codou Faye ak Awa Kébé. Moom moo ko tuumaal belle-sœur dafa puus loxoom ci ndab li, ci la ñu jàppante ba Awa Kébé toog 7 fan liggéeyul ndax certificat médical. Victime bi porte ko plainte ndax coup et blessure volontaire ci kaw Codou Faye ak vol contre mari. Délibéré bi ñu ngi koy xaar jeudi bi ñu dëgma. Léegi leer na, tribunal correctionnel de Dakar joxe na délibéré bi ci coowal Iba Thiam te mu ñàkkoon bakkanam. Prévenu yi Dame Amar, Pape Diadia Tall ak ñeneen, attekaay bi nag def leen condamné 6 mois yi nga xam ni tëdd nañ ko ba pare. Policier bi di Lamine Diédhiou ñu yóbbu woon Diadia Tall ca bërëb ba, 6 weer la ñu ko tëj ak sursis. Loutiba ak Amadou Lamine Niane dañ leen bàyyi. Prévenu yi sax war nañu fay 50 millions famille Iba Thiam pour am amende muy alamaan. Ci fàttali rek, prévenu yi amoon nañu liberté provisoire. Coowal firanga bu mujj ci jéye, xew-xew bi mu ngi amee ci cité Aliou Sow bu Géejewaay, ci njàppandalu doom ji am lu ci toll ci 13 at te digman nationalité allemande ak benn français ñoo rendi jabar ji sax, moom ivoirienne la. Daanaka tuut bopp bi tàqalikoo ci oesophage bi la yeggul, ci la daanu ñàkk deret bu bëri. Ñu def li ni mel nag, raxas kër gi ba mu set ba noppi daal di daw. Dañ ko yóbbu hôpital ba noppi xam ne ni dañ ko agressé. Commissariat Golf Sud wax li ni mel ci intervention chirurgicale. Mënul wax waaye mën na bind message. Ci la envoyé message belle-sœur bi di ko xamal ni ko mbir mi nu mu demee. Teg nañ loxo sax ñu mujj def li ni mel. Ab góor bu am lu toll ci 67 at moom la ñu teg loxo ak 5 juin yamba, yóbbu ko prison centrale de Diourbel. Moom dañu ko bett ak yamba, ñu defeere ko ca tribunal grande instance de Diourbel. Dañu ko sax mujj placé sous mandat de dépôt. Li gënoon a fës ci ayu bés bi ci wàllu people, Souleymane Faye doon féete 70 ans sa télévision Futurs Médias. Invité d'honneur Pape Cheikh Diallo, waykat bi dafa fa tagg Youssou, muy xam ne ni dina ko jaaxal lool bu gisee bañ Youssou Ndour. Kii di Guigui Sarr àddu ci mbiru Diary Sow ak policier bu ñu dàq, muy xam ne ni Diary Sow xale la te dañ ko war a bàyyi mu dund. Kàddu yi mu ngi koy yëkkati ci Dakar Buzz. Ak Aziz Ndiaye ak Balla Gaye 2 ñoo nga woon ca Makka ngir def umra. Bu ñu ñibbisee, roi des arènes moo leen seet si, muy Modou Lo, muy doxalin bi nga xam ne askan wi dañu koy rafetlu. Liiru jaan mer ba futt la def, yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw Adamo, di ko xamal ni fii benn jigéen bokkul ak benn góor nekk. Njole Taal dafa am jëkkër, bul tas sëyam. Mu yokk si ni war na xoolaat doxinam ak toogaayam. Liiru jaan yàq lu mel ni xeme. Kàddu yi mu ngi koy yëkkati ci Dakar Buzz. Wally Seck reprendre morceau Youssou Ndour bul ko teg misère, di ko delloo njëkkal ci liggéey bu mu def ci réew mi, rawatina ci musique bi. Ci 2 fan képp, Dip Doundou Guiss am 1 million bi ci clip bu yees bu mu duppee Musiba. Ayo Balde wanewu ci benn vidéo di gaaru waale Omaro ginnaaw ba ñu tasee, mu nekkoon coow lu rëy ci seen diggante ak seeni jege ñaale. Abiba di xam la ni jàng na lu bëri, am na loo xamante ni boo si jaaree da ngay xam fooy teg sa tàng. Muy indi ay leeral lu tax deful production ndax mbas mii di Covid 19. Mu rax si dool dafay amal organisation ci boppam, xool fu mu jëm ci musique ba noppi ñaax xale yi ñu gën a jàng ndax xale yi mooy yor réew ëllëg. Leneen lu gënoon a fës ci ay bés bi, Saliou Sakho, ñu gën ko xam ci Sa Thiès, moo doon ngénte niki démb ca Géejawaay. Saliou Sakho tuddee doom ancien roi des arènes bi di Balla Gaye 2, muy mag gi, ndax Balla Gaye dafa participer ci carrière te ñoom ñaar dañoo am relation ba noppi dañoo déggoo. Buri bàcc lii Fatou Kiné, jabaru Baboy ak Pot ña nga woon ca xew ba. Jabar ji sax di avertir célibataire yi. Sa Thiès. Xibaar bu tiis te jéggi dayoo ñu nemmee ko ci ay bés bi mooy Iyane Mourchid Thiam te mu ñàkk bakkanam niki bërki démb ci guddi. Commission d'observateur de la croissance linéaire moom sax denc nañ ko niki démb. Ba tey li gënoon a fës ci ayu bés bi, musique sénégalaise daanaka tàng na jër, moo ngi jax-jaxi ginnaaw Dip Doundou Guiss ak Ngaaka Blindé. Tarba Mbaye classe na Sidi Diop. Sidi Diop sax dafa génnee single naa ngir tontu production Wally bu bees xippil xool mu jege Wally. Tarba Mbaye rendre benn morceau Youssou Ndour muy Mor Ndaje ngir classe kii di Sidi Diop, delloo ko place am, muy défier kii di Wally Seck. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi ci ayu bés bi. Jërë ngeen jëf.